Même génération.
C'est ça.
Non, man waxatuma de. Man, je ne suis pas une personne boo xam ne je suis seul pour bokkoon quatre personnes.
Non, dis pas ça, toi.
Non,
Non, non, non.
Non, bul wax loolu, Fall, dis pas ça.
Bul créer clan fii, bu fi créer benn Bul créer benn clan.
Non, mënu ma wax ak ñëpp. Vous les téléspectateurs, Léegi lu nu wax ma ànd ci ak ñoom.
Dañu laaj ñu ne la yar ci mbëggeel. Yaral ci mbëggeel.
Waaw, lu nu wax, ndax man mënuma quatre personnes, cinq personnes. Dal sama kaw, lu ma wax ñu ne du dëgg teg ko. Man li ma ko wax, wax naa leen ko te mënuma cee deñ. Dama koo ne gis naa ko yar, jubbanti, teg ci siraata mu si xam, dugal alxuraan, yor ko, dundal ko, dëkkal ko, mu génn def safaan.
Dafa am lu mu raté.
Sofia Diatta ne yar ba baaxul.
Dafa am lu mu raté dans son éducation.
Waaw, d'accord, waaw.
Yar ba baaxul. Nañu déglu Popo, ma soog a ñëwaat ci yéen.
D'accord, waaw.
Ayca, fi ñu nekk am na solo.
Li ma wax amul.
Ñu ngi lay déglu.
Xam nga, Père Mangone, li nga ko wax léegi, loolu moo ci nekk. Loolu dafa raté départ bi bu yàgg. Parce que doom soo ko yoree ci sa biir kër, war nga ko mën a seetlu ba xam kii lan lay bëgg, lan mooy bëgg-bëggam. Lii nekk bëgg-bëggam, nga fexe ko jéem koo jege ci bëgg-bëggam. Soo ko jegee ci bëgg-bëggam, nga xool bëgg-bëggam bii nga ko jegee nii jaar na yoon wala jaarul yoon. Nga xool noo koy lijjantee ba pare.
Waaw, mais nañ ko déglu, papa, nañ ko Non, non, on le laisse.
Mais il est absent. Il est absent, mais quand même il est absent.
Mais nan la absenté?
Naa ko dégg, mais il est absent. Man nangul naa ko, nee naa ko kii yar nan ko, teg nan ko ci siraata ma si xama, jàngal nan ko alxuraan, mais mu génn def safaan laa wax.
Waaw, safaan boobu muy def, loolu la namm, loolu la rate. Safaan bi nga wax noonu, man ci loolu laa nekk.
Waxu leen loolu de, dafa ne yar bee baaxul.
Non, déggoo, waa yar bee baaxul, loolu dafa am lu rate ci biir yar bi. Xam nga yar, xam nga yar, c'est très rare lay complet. Xam nga fii jàmbaar, yar c'est très rare lay complet. Fii jàmbaar amu fi ku ñu dimbalee fi am. Fii ñun ñëpp suñu rawee tey.
Après da ngay màgg.
Suñu borom, suñu rawee tey, lu ci ëpp suñu borom moo ñu dimbali.
Ba kon nag ñi dëgg bu leen kenn.
Moo ñu teg loxo. Non, xaaral. Ñu dëgg am na benn côté bu ñu leen di si.
Lan moo tax ñuy def émission gis-gis kon?
Waa ka xaaral, waa xaaral. Non, ñun ñi Ñi dëng sikku ñu leen 100 %.
Ginnaaw lu xew yàlla.
Dañ ne parents yi dañ ci am responsabilité.
Inutile, ah.
Ñun ñi dëng.
Inutile.
Ñi dëng.
Naan bu kenn xarab kenn, loolu nan wax.
On n'a pas dit ça.
Nee na lu xew yàlla.
De kan moo ko wax?
Kii Popo waxo loolu.
Waaw, dama ne.
Yow waxuloo loolu.
Déedéet, déggoo ma, waxuma loolu de.
Waxoo ne Waxoo ne jàmbaar amul ku yàlla
Jël ma lépp teg ko ci. Waaw, ku ñu dimbali ma dafa ne ñun majeure part man li may wax la am. Comme man su ma rawee tey ba toll fi tey, yàlla suñu borom tey moo lay dimbali.
Sofia moo
Man tey yàlla suñu borom tey moo ma dimbali. Mais nekkul benn yaru parent boo xamante nii sax bu am doole la wala bu diir bu dal boo xam ne tey moo ñu redressé tey ba tuxuñu naanuñu nekkuñu ci lu ñuy xeebee. À part suñu artiste bi ñuy dund.
Léegi à part loolu rek jub nga. Toxoo naanoo rek jub nga fi mu ne. Tu es impec.
Ah, du ma ne jubuma de, waaye samay dëng bëriwul.
Dama lay laaj, dama ne toxoo naanoo fi mu ne tu es impec.
Bokk na ci liy dimbali nit mu jub.
Déggoo ma ne.
Ah, kon baax na.
Déggoo ma ne. Parce que soxlawuma yëfu jàmbur. Aw ma fenn bor. Damaa yemale samay bëgg-bëgg. Man suñu borom moo ma teel a dimbali.
Man de damay laaj rek.
Suñu borom dafa maa dimbali. Man Sicap Mbao laa dëkk, fi ma dëkk laay nekk di wax. Yorelu ma kenn bor. Damaa doylu, dama réglé, dama xam sama bopp.
Waaw, man damay laaj Waaw, baax na waaw.
Loolu nag suñu borom moo ma ci dimbali. Du sax yar bi.
Waaw, baax na waaw.
Parce que ku yokku nekk sa bopp ngay njëkk a wax. Donc ci biir loolu ñu nekkoon noonu. Parfois yar dafa am côté boo xam te ne da day échappé. Soo échappé da ngay xool nan ngay jéem a jegee sa doom nga jéem koo rattrapé. Parce que tey Père Mangone tey mi ngi naan 4 contre 5, 5 contre 1. Bu ñuy wax dafa war a noppi parce que ñun suñu génération la ñu nekk, li ñuy wax ñun dañ koo xam.
Baax na waaw.
Comprendre nga li ma la, li ñuy wax ñun dañ koo xam. Parce que tey seen jamono li ngeen di dund ak ñun li ñuy dund dafa am différence bu rëy. Différence bi ciy nekk mooy que ñun fi ñu toll nii ku rëcc sax ci benn côté, say parents ñoo la mayul jàmm ci benn côté bi wala suñ borom dimbali la. Parce que yéen bu njëkk ba yar ci yéen la waroon gën a yombee. Xamul tax yar yomboon ci yéen. Boobu dëkk bi boobu yéen namu leen dara.
Tojeewul woon nii de.
Namu leen woon dara, dëkk bi tojewul woon dara. Da ngay fii sans courant, doo xam télé, xamoo téléphone, xamoo dara. Loolu yar day yomb. Bu dëkk bi lan demee crise, amul courant, amul dara, xale fan lay génn?
Doguma la.
Fan lay taxawaalu?
Doguma la, moo tax
Foog nga nangul ñu loolu. Moom laa koy expliquer.
Ñun dañu am défi wu éduquer et accompagner.
Ñun dañu am défi Pour éduquer. Ñun dañoo toll ci jamono joo xamante ni dafa toj. Lépp a neex.
Éduquer et accompagner.
Concurrence bi mel ni tulleeg male.
Wallaay.
Parfois parent bi dina jël doomam, yar ko ci biir kër gi. Bëgg am nu mu ko yëree. Mais parfois complexe mun na koo jàpp ngir cousine am wala cousin bi nga xamante ne nii ay doomam loolu la ñuy def.
Waaw, loolu am na, waaye tamit léeg-léeg di nga gis gone goo xam ne.
Est-ce que comprendre nga li ma la? Parfois complexe la, parfois nga gis parent 31 décembre jot mu bàyyi doomam, Mu bàyyi doomam mu génn.
Élément yu bëri yàq loolu.
Wallaay xol bi neexul nekkul chaque minute foo nekk looy def xel bi dalul. Waaye xam nga lu tax?
Parce que cousine bi
Nawle doomam, cousine bi nga xamante ne nii tey Leer na ko ne moom ndeyam ak baayam boobu nga xamante ni ñoom ñaar ñoo nekk ay cousin cousine, gënu ko, ëpp ko fulla, dàq koo yar. Kooku ni mu essayé ba wóolu doomam mu génn, moom day bëgg a essayé wóolu doomam noonu mu génn ànd ak moom mu xool.
Dëgg la, des fois moo lay.
Des fois loolu la, des fois loolu moo lay sànq.
Waaw, nañ ko déglu papa, fi mu nekk dafa am importance, après nga ñëw posé
Waaw, man benn baat rek laa ko bëgg a laaj, ndax loolu su weesoo dootuma ko mën a laaj am.
Waaw, ñëwal.
Loolu nga wax lépp dëgg la. Nga ne seen monde ak sunu monde bokkul. Lim nga xeetu bon bon yi nga xam ne moom mooy mën a dugg doomu aadama ba tax mu bon. Ma booleel la di la laaj ne la gune yi léeg-léeg ci seen monde bi ni muy évoluer, di nga ci gis gune gu bëgg iPhone, amul lu mu jëndee iPhone, mu jaral ko mu joxe boppam pour mu jox ko iPhone. Am na sax ñoo xam ne kenn du leen ko jox, doon leen nax.
Waaw, dëgg la, loolu noonu yëpp tey.
Déedéet, Nga ne ma Déedéet.
mooy défi bi la kii wax. Waa, xaaral rek. Loolu lay am.
Yow yaa ngi may jàngal nu ñuy Yaa ngi may jàngal nu ñuy yare.
Dama lay nangu loolu ci benn côté. Waa, xaaral ma expliquer Waaw, d'accord, dama lay expliquer.
Ma lay laaj ne la ndax loolu am na.
Dama lay expliquer, loolu am na.
Am na, waaw.
Parce que xam nga tax ñu naan am na, gis nañ ko, dégg nañ ko ci benn côté.
Waaw, ñun nag ñun suñu
Mais loolu yëpp day revenir li sama jigéen wax sànq ci défi bi ñu am. Parce que jamono yu ñu toll nii, soo ñàkkee benn ñàkk bi très rare nga mën a yar sa njaboot ñu rëcc. Ñàkk bi daf ciy joué.
Dëgg la.
Wallaahi boo amul, suñ borom mayu la as tuut, Yàlla moo la mën a suturaal dëgg, say doom tegu fu ñu war a tegu. Parce que dëkk bi dañoo toll ci dëkk nammantu, te gars yi bu ñu xëyee dañuy togg, te li ñuy togg day xeeñ, te bu xeeñee xale yi dañ koy bëgg a ñam.
Dëgg la.
Xaw ma dégg nga mam déet.
Bu baax.
Défi bi la kii wax.
Dëgg la.
Xamoo sax li mu leen wax ci défi boobu noonu. Ñun défi boobu noonu moo nekk suñu problème, seeni temps ak seen temps.
Dafa metti.
Yéen seeni temps, na ma Yàlla baal, mais dafa yomboon.
Easy.
Ya dara. Bañ a baqata sax bu ngeen ko amee toog lekk ko ak fonde bu amul suukar. Ñun dañoo dépassé temps boobu. Fonde léegi nit mooy toog ba namm ko biir këram, xam na baax na ci weer gi yaramam mu lekk ko. Fii ak muy ku muy man di sama morom ñëpp mën nañu toog 6 mois, 8 mois duñu lekk fonde. Buñ ko lekkee laax lañ ko lekkee te xew lañ ko lekkee wala aj buñ toog ko suñu biir kër yi.
Dimanche.
Dafa am fu yëf yi la nekk léegi.
Waaye léegi Waaye léegi di nga gis ko nu ba ku ñu jënd kilo bi dem yóbbu ko tëddee ko wala ab charma.
Oh papa, bàyyi waxu tëddee à tout moment.
Yow
Dama ne ndax am na wala amul.
Waxuñu wax.
Dama ne ndax am na.
Waaw, loolu dama ne mën naa, mais ñun xamuñu ko, dunduñu ko. Ñun xamuñu loolu.
Waaw, baax na.
Dunduñu ko.
Waaw, baax na.
Ñun dibiwuñu kenn, dibantewuñu kenn.
Waaw, baax na, waaw.
Dibiwuñu kenn, dibantewuñu kenn.
Waaw, d'accord, waaw.
Pour nga xam, pour nga xam ko.
Waaw.
Donc am na ñàkk booy ñàkk nii pour nga yar sa doom sax day dara. Te xale yi léegi, li nga wax sànq, xaw ma Sofia ko wax ci internet bi. Internet dafa am éducation boppam léegi, dafa am ni muy yere, parce que xale yi luñ soxla wër ko. Soo leen joxul téléphone bi, teeloo leen utal téléphone, su kër gi amee wifi, boo génnee voyage yi, force dañuy am temps boo xam te ne ñoom kese libre.
Maa la ko wax.
Force dañuy am temps boo xam ne temps bi ñu libre, lu gën a nekk ci seen kumpa moom la ñuy def seen préoccupation. Li gën a nekk ci seen kumpa, sa doom bu libre ci temps bu ndaw, li ko gën a sonal ci bopp bi, loolu lay njëkk a lijjanti. Su góor nekkee ci xel bi, boo génnee cekun kun danaan curux kër far bi wala mu woo far bi, ñëwul suñu kër gaaw, sama yaay buuse na. Li gën a nekk ci bopp bi moo tax doom boo ko yoree, chaque jour da nga war di communiquer ak moom. Amul si sa tabu, taf ko sa bopp, ne ko xale bu jigéen nga, toll nga ci. Fi toll yaa nga gis mbaax, mbaax gi nga gis ni, xam nga ne gis nga mbaax, mbaax gi nga gis ni, boo jege woon góor, bu la góor tëddee rek ëmb nga.
Dëgg la.
Wax ci nay leer, ñu ko koy wax mu am sujet tabou. Doom bu jigéen ak yaayam dañoo toll foo xam te ne mbir yi moo amul raay raay. Heure boo xëyee dee koy xool.
Di ko seet.
Dee koy xool, di ko sedd, di ko suivre. Bu wàccee nga jël ay yéreem di ko xeeñtu, naan ko: "Ah, man li ma xeeñ sa yére bii bokkul ak ba mu fiy jógee de." Da nga koy teg soog.
Da lay bàyyi xel, lu mu def da lay bàyyi xel wallaay.
Lu mu def da lay bàyyi xel, mais pas manière agressive. Du nekk loo xam ne da nga koy teg fi na yow da nga may fonto, boo fi defee nangam damay nangam.
Jël seen
Da ngay rëy làmmiñ di saxaar, di yuuxu, di aalo, di toji mbaar te du la dégg. Ndànk moo yar ak xel. Jamono juñ toll nii moom, man dama jàpp ne ñun suñu génération, Yàllaa ñuy suturaal dëggantaan ak nit ki teel a xam boppam, xam cosaani maamam. Bàjjen yeeg bàyyi yi tamit nañuy retourné waat di waxtaan ak xale yi, di delloo si ñi seen valeur, comme ni père Mangone ji def parfois, di wax nit ki diw mooy sa maam, diw mooy sa maam, nga xam say maam, xam say descendant, xam fi ñu jógee, nga xam ne sa askan kenn mos tee toj mbaar yi, nga ne du man mii maa fi tojee mbaar yi.
Dëgg la. Fonk sa Fonk sa deret.
Parfois nit da ngay toog, da ngay xam, da ngay Nit da ngay xam sa bopp, fonk sa deret. Fii koo fi gis parfois mu toog sàmm boppam, gëm boppam, am dignité bi, am personnalité bi, bu gëstoo.